Mbokk yi ñi di safoo seen bi di G4 Info TV, ñu ngi leen di nuyu, di dellu si waat rek tey ci beneen xadis boo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Muy xadis bu gàtt nag ci dégg, wante bu yaatu la, bu am solo, ndax dafa wax ne: man qaama ramadaana imaanan wa ihtisaaban ufira lahu ma taqaddama min zanbihi. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala dig na way woor ñi ak njéggaluk seeni bàkkaar ginnaaw bu weeru koor wi paase. Wante nag ana ñan la ko dig? Mooy ñi nga xam ne dañoo woor weer wi ci gëm Yàlla ak ragal ko ak toroxlu, dundal weer wi ci jaamu Yàlla, ci julli, ci woor, ci maandu, ci dimbale kootane, wante itam ci ay naafila yu bari ak jàng alquran ak dem ci palaas yi ñu koy jànge wala nga di ko déglu. Su ko defee yooyu yépp daal su dajee ci yow, nga boole ko ak ragal Yàlla, jëfe ko ni ko shariatul islamiya santaane, su boobaa bu weer wi jeexee, yow xamal ne Yàlla jéggal na la say bàkkaar. Nga góorgóorlu nag ba lépp loo defoon ba ñu di la ko jéggal sax, nga bañati caa jaar, bañati koo def. Loolu moo doonoon li ñu leen indil ci xadis bi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.